Rafetlu itam nag amaguñ ci loo xamante ne peut-être mën na nekk firnde à 100 %. Nekk na ay information xamante ne ça sort un peu de partout. Ñu jàpp nag quand même ils se sont rencontrés pour waxtaan, mën a juboo, xool naka la ñuy kiiwee. D'ailleurs sax am na ñu wax ni ko tey tiré ci àllarba ji bu ci Yàlla àndee, conseil des ministres, moom Ousmane Sonko war na faa teew. Donc dellu si na, donte on avait pensé que dina retrouver waat postam bi le 21, mais finalement tey le 19 si je me trompe. Tey nag aussi nag beneen jour boo xamante ne xam naa dinañ ci ñëw, mais quand même par rapport à cela.
Waaw, congé de moom vraiment si dëkk bi ni mu toll nii vrai soxlawuñ ko. Surtout nag si ñoo xamante ne ni dañ leen a dénk ñu war a liggéey. Te itam premier ministre Ousmane Sonko sax, boo xoolee ay waxam si ginnaaw, waxoon na ne dee leen guddee wàcc di teel a xëy. Loolu nekkoon na ay kàddoom yoo xamante ni waxoon na ko. Cela veut dire que kon du ma ne congé du yoon, waaye xëy na du moment bii nii lañ war a amal congé, surtout nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite, rawatina moom mi jiite administration sénégalaise yëpp. Voilà, léegi nag comme li nga wax aussi, ànd bi ñu bëri ñu ngi doon wax naan réeroo am na. Bon, comme ni mu jekki-jekki feeñaate nii, amuñ dara lu loo xam ne lu palpable la luñ mën a wax que ne ñoom ñaar gise nañ wala jubalewaat nañ leen noonu. Aussi xëy na la demee woon aussi auparavant par rapport ak seen déphasage ñoom ñaar. De toute façon ay acte la rek yoo xam ne xëy na nit ñi dañ koy gis, jàpp que ne non, féewaloo am na seen diggante. Mais lépp lu ñu si mën a jàpp rek mooy comme mburoog soow boobu nga wax, moom dañ ko waxoon Sénégalais yi ne Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Te gannaaw Yàlla kon Ousmane Sonko xëy na moom moo ko joxoñ, Sénégalais yi fal ko, fal nañ ko. Li tax ñu fal ko, cofeelu Ousmane Sonko si la bokk. Kon buñ demee ba à un moment ñu ne ñoom ñaar dañuy réeroo, kii nekk le chef de la nation, kii nekk aussi ki nga xamante ni nii mooy topp si yow, xëy na si ni nga war a organiser liggéey bi. Bu fekkee réeroo am na foofu, kon damay jàpp que ni loolu du musiba mbaaba kumba lay doon sim réew. Man de mon point de vue, par rapport nag xëy na li nga xamante ni aussi dese na si loolu itam, du ma si am satisfaction à 100 % ànd bu ratax bi. Loolu moom sama point de vue la aussi, parce que bu fekkee ne am na ay kuréel yoo xam ne weesu nañ ko te mu nekkoon lu mënoon a indi tey ay blocage, mënoon a indi ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul tey fan lañ koy waxe jee. Bu fekkee ne ay nit dox nañ si tànku jàmm aussi bañ juboowaat, ku si nekk damay jàpp ne man dina am loo jàppal sa morom, parce que nag nit aussi nit kese la mën a doon, te am na loo xamante ni boo ko xasee ba jàpp dara mënu koo dindi sa xel. Peut-être mën ngaa dem nii nag def semblant comme si rien n'était, mais dans tout ça boo demee au fond du cœur di nga xam que ne fii am na lu fa amoon. Est-ce que loolu noonu dina nekk loo xamante ni dina yàq si doxalin bi? Man question boobu noonu laay demander, maanaam le fait que xëy na am na ñaar ñàkk déggoo boo xam ne doxoon na seen diggante ñoom ñaar, est-ce que tey loolu du tax ba premier ministre confiance bi nga xamante ni waroon na ko am si le président de la République dina ko si amati, ainsi aussi si président de la République confiance bi nga xamante ni waroon na ko am moom itam si premier ministre? Loolu noonu di ab question boo xamante ni man dama koy teg foofu noonu. En attendant nag, comme li ma waxoon démb, ñoom ñaar pour man féewaloo mën na am de, mais bu fekkee ne day am itam nañ ko teg si loo xamante ne nii vraiment si ab liggéey lay doon, parce que dañ leen fi teg moment boo xamante ne nii ñëpp dañu ne lépp a sëngeem Sénégal, fépp fépp moom moo sëngeem. Tey bu fekkee dañ si bëgg a teg beneen sëngeem dafay xaw a mettiwaat. Beneen bi aussi mooy ñoom jàpp naa ne encore une fois ñu féewaloo loolu aw wor askan lay doon, mais itam surtout itam waruñoo toog xëy na kee mu ngi yondu sama fauteuil bi, kii nii warul yondu sama fauteuil bi. Pour man loolu aussi dañ ko war a mën a fàtte. C'est-à-dire moom président Bassirou Diomaye Faye dañ ko fal, coalition Diomaye président moom moo ko fal, waa Pastef xëy na faluñu ko. Mais na bàyyi fàtte li nga xamante ni mooy coalition boobu noonu. Bu fekkee am na lu muy jël, encore une fois na ko jël si penc mi, jël ko si li soxal état bu Sénégal ni muy doxee. Mais man nanguwuma mu jël benn décision si coalition Diomaye président, donte nag foofu la falo. Bu fekkee ne nag am na ñoo xamante ni soxla nañ ñu encadré ko, ku si nekk libre nga, te man jàpp naa ne xëy na loolu du ko bañ, muy ku nekk si opposition, muy ku nekk si pouvoir. Képp ku ñëw ngir réew mi soxal la, war na la mën a recevoir, Accueillir la bu fekkee ne yow développement réew mi moom moo la tax a mën a jóg. Léegi nag premier ministre aussi, jàpp naa ne moom si posture boobu noonu la war a mën a nekk. Parce que moom moo désigné kii, jàpp na que ni moom mooy moom, ñoom ñaar benn lañ. Bu fekkee ne nag ku si nekk da ngay xalaat est-ce que war nga ma fi mën a toogaat en 2029, bu boobaa askan wi la ñuy wor, muy président Bassirou Diomaye, muy premier ministre Ousmane Sonko, parce que wóoruñu sax ba xam 2029 dinañu fi fekk. Encore une fois, yi fi mën a xew bëri na. Am na fi ñoo xamante ne nii jéem nañoo bokk ba sonn, bokkuñu. Bougane Gueye Dany ngi nii depuis 2000 xaw ma ñaata mu ngi musul bokk campagne présidentielle. Loolu ab firnde la. Encore une fois, mu nekkaat mbir boo xamante ni war nañ si tirer comme ay leçons. Ousmane Sonko moom itam, kii fal nañ ko. Bon, est-ce que moom moo tax ñu falu wala taxul mu falu? Loolu warul mën a tax moom itam muy xoolaat ab siège am naan 2029 man maa ko fi wuuti. Noonu aussi la valable si Bassirou Diomaye Faye. Pour man mooy li ñu def focus si li nga xamante ni moom lañ leen fi tege. Mais bu ñuy xalaat 2029, kenn du si gagné lu dul opposition bi nga xamante ñoom ñoo nekk si ginnaaw. Te opposition sénégalaise bu bëri, buñ sañoon nguur gi dañuy cuune. Maanaam duñ réussir li nga xamante ni nii xëy na moom lañ leen fale pour que ñoom ñu jéem a mën a mos siège boobu noonu. Te loolu jàpp naa ne nekkul lu mën a avancer loo am réew jaaw.
Absolument, am na solo. Malick Sy, yow tamit gis nañu comme ni ko Abdou Aziz waxee, mais lu wóor wóor gis nañ fan yi quand même les séries d'audience yoo xamante ne njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy amal. Nga nekk démb sax mu ngi recevoir le khalife général de Léona Niassène. Loolu nag nekk mbir yoo xamante ne ñu jàpp ni quand même mu ngi dox ci tànk boo xamante ne peut-être dafay nekk cohésion sociale, mais quand même féewaloo bi nga xamante ne peut-être ñu ngi ko doon tudd te jàmm ñu jàpp ni war na mën a dellu si ñoom ñaar. Loo ko noo ko mën a jàngatee?
Waaw, alhamdulilah, am na solo. Àdduna noonu lay doxee. Yàlla mooy boole ay nit, waaye Yàlla itam ci dogalam ci la ay nit di féewalowee. Waaye ay nit seen ànd ci kàttanal Yàlla mi ngi mën a rafetee ci seen ay jikko, waaye itam mi ngi yàqoo ci seeni jikko. Bu ko defee liñ fi doon dégg coow am na ak amut, li wér te wóor mooy liñ mën a wax mooy am na moom. Parce que nag buñ sukkandikoo ci liñ doon dégg ak liñ doon gis ak li doon génn léeg-léeg ci premier ministre bi ñu di ko dégg ak ñi nga xam ne ñi ngi far ak ñoom di ci wax, dañuy jàpp ne réeroo moom lu wér la, lu amoon la. Léegi nag buñ ne tey ñoom ñaar retrouvé waat nañu, toog nañu waxtaan, loolu dañuy wax alhamdulilah. Parce que jàpp naa ne jàmmi réew mi mooy bokk na ci ñoom ñaar ñu bokk nekk ci jàmm, fexee liggéey réew mi ci li nga xam ne loolu lañ digoon nit ñi. Loolu mooy li am. Lii nga xam ne nag Abdou Aziz wax na ko, man xalaat boobu moom laa ci am. C'est-à-dire nit bu dee ay homme de confiance la ñuy ànd, suñ demee ba lu toll nii dox seen diggante ba ay nit di ci wax ba ñu retrouvé waat, fokk li kenn ku ne da ngay ut réserve ci sa morom. Loolu ala kulli haal day daal, parce que da nga naan kii foogu ma woon lii ci moom. Mi ngi mel ni rek boo yoroon sa soxna ngeen say 10 ans, 15 ans, nga xam ci moom ay jikko ba jàppee ko ko wala mu xam ko ci yow. Un jour am na loo xam boo ko defee, moo xam divorce am na wala meroo ngeen, après bu defarwaatee, toujours yaa ngi naan am commencé di bàyyi xel soxna si. Moom it noonu rek. Kon ay ànd it buñ juboo amee, toujours da ngay xalaat ne est-ce que comme kii moo ma def lii, est-ce que mënuma def leneen.
Waaw, loolu moo wane ni que maanaam confiance mun naa defar ko, maanaam bu yàqu defaral ko moom c'est daanaka.
Dana jafe trop.
Dana jafe parce que xel moom lu xalaat la
waaw lu mu xalaat rek lay wax. Parce que loolu mooy tax daal liñ waroon a fexe mu bañoon a am moo gënoon. Bi ci des nag kilifa.
Et puis ma yokkal la si dagguma la, waaye itam ñi si nekkoon.
Waaw.
Maanaam lii encore une fois dafay firndilaat ne ñaari nit ñoo xam ne yàgg nañ trop. Suñu amee problème def si attention.
Effectivement.
Gis nga ñu bëri dugg nañ si yëf yi, am na ñoo xam ne am nañ si position et tout ça, mais encore une fois fa ñuy juboowaate doo fekke.
Très bien, da nga dégg ñu daan ko wax ci diggante ñaari way dencante. Ñu naan ñaari ñu bëggante wala ñaari ñuy sëy, bu ñu jotee loo ciy wax na nga ki wax loo xam. Parce que fa ñu jubóowee doo ko fekk.
Boo sa mënta
Xarit tamit bu ñu yàggee wala ñu sincère, bu Malentendu ni amee seen diggante, wax ci lu rafet.
loo si wax na rafet.
Sinon mën na am bu ñu jubóowaatee yow yaa ciy des. Ndax mën nga wax ci kenn ki loo xam ne bu juboo amee naka ngay jàkkaarloo waate ak ñoom. Loolu da lay daal di indil problème. Bu ko defee réew dañuy wàññi wax. Ñu favoriser liggéey bi.
Surtout.
Surtout kilifa day néew ay kàddu, mais kilifa du bëri kàddu. Olof sax dafay wax ne ku miin sa xuloo yab la. Et puis fokk ñu xam tamit réew mi lan lañ war a teg ci taabal ji pour ñun ñëpp ak lan lañ war a wax ci biir loo xam ne du pour ñun ñëpp. Ndax dañuy wax ne dafa am loo xam ne waxtaanu biir néeg la, ku ko indi ci ëtt bi yaa tas kër gi. Am na loo xam ne waxtaanu ëtt bi la, ku ko yóbbu ci pénc mi yaa tas dëkk bi wala yaa tas kër gi ba tey. Am loo xam ne waxtaanu réew mi yëpp la, bu ko kenn waxee ci biir néeg bi. Par exemple, pour moo tënk loolu, mooy yaay ak ay doomam ngeen ne ci biir kër, am nga ay frère, am nga ay sœur yoo bokkal baay, am ngay tante.
Mais am na lu yaay di wax ak ay doomi boppam, du ko wax ci ëtt bi.
Exactement.
Ay.